Dëkk Ndakaaru ci quartier Almadi yi, mu amoon benn waay bu ñu woowee Maam Biram. Mu nekkoon nit ki nga xam ne àddunaam yépp daf koo liggéey. Depuis ba mu tàmbalee liggéey, talul woon dara, du noos, du dem ci ay fête, du taxawaalu ak ay xaritam ci ay boîte, wante tamit mësul woon a génn ak benn jigéen. Moom ñaar yi moo doon objectif am. Benn bi muy liggéey, def lépp lu mu mën pour am alal gu bëree bëri. Ñaareel bi mooy ot jigéen ju baax def ko soxnaam. Moom ay xaritam dañ ko daan tooñ naan ko: "Yow, est-ce que yow doo wàlliw? Lan nga mënee am lu ëpp 30 ans te xamoo jigéen?" Moom da daan ree rek, jàpp ñaamburam, xam li mu xam. Maam Biram da daan waxtaan ak xelam di wax naan day liggéeyal boppam ba am alal gu bëree bëri, wante tamit mu liggéeyaaleel ay doomam yi nga xam ni juddoowuñu. Moom mi ngi dëkkaloo nag papaam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Ibrahima. Moom papaam daf ko defoon moroom, xaritoo woon ak moom, bëggoon ko lool. Maam Biram moom it mu bëggoon papa ji, yaboon ko ba daan ko woowee grand. Ñoom ñaar soo leen daan fekk ñu toog di waxtaan, dangay foog ni ay mag ak raq lañ. Loolu lenn rek moo ko waraloon, muy yaayam mi nga xam ne dafa teeloon a génn àdduna. Papaam yaroon ko, nekk ci wetam, daan ko yóbbu fépp fu mu daan dem di liggéeyi ji. Loolu taxoon ñoom ñaar ñu amoon lien bu inséparable, maanaam dañoo amoon lien bi nga xam ni kenn mënu leen a tàqali. Maam Biram nekkoon di màgg ci kanamu papa ji. Mu dem ba ñoom ñaar daan ànd di defandoo métier bi. Maam Biram ak papaam ñu nekkoon boroom xaalis yi gënoon a mag ci dëkk bi. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci kër gu ngande, gu rafet, gu luxe. Mu amoon lépp loo mënti xalaat ci lu cher. Mu amoon jardin tropical bu mag. Kër gi dafa rafetoon lool ba ku fa daan dugg doo fa bëggoon a génn. Mi ngi bëri woon ay saal, wante tamit bëri woon ay néeg. Te moom ak papaam dong dëkkoon ci kër gi. Bañ ci tegaatee ay at yu néew, nga xam ni waxtu yooyu Maam Biram mi nga amoon 35 at. Objectif bi mu doon ut mu matoon sëkk. Léegi nag mu nekkoon di xalaat utum soxna. Xalaat googu sonaloon ko lool ba su daan nekk ci biroom, nekk ci digg liggéeyam, xelam da daan nekk ci jabar. Wante li ko sonaloon mooy jigéenu Ndakaaru yi mu nekkaloon dañoo doyoon waar. Xamul woon ci ñoom kan moo ko bëgg, te bëggul woon a jël benn risque. Am ci ñi nga xam ni dañ ko doon xool bëgg ko ndax xaalis gi mu yor, am ñi ko doon xool ñee ko ndax ci kër gi mu dëkk. Loolu taxoon bëggul woon otee Ndakaaru jabar. Bés boobu mu teeloon a wàcc, dem toogoon ak papam ci terrasse bi. Mu nekkoon di waxtaan ak moom ci soxna bi mu bëggoon a takk. Mu wax papa ji ne ko ku baax la bëgg, ku yaru, wante tamit am respect. Mu waxaale ko ne ko bëgguma kaa takkee ci dëkk bi. Papa ji xamal ko ne ko dama bëgg nga dem Làmbaay bi nga xam ni mooy sa dëkk yaay. Temps yi nga xam ni man nekkoon naa jeune, aw ma woon jabar, aw ma woon dara. Làmbaay googu ma amoon fa benn chantier. Ba ma doon doog a yegsi ci dëkk boobu, dama yéemu woon ci seeni yar ak seen teggin, wante tamit dañoo mën a teral nit. Ibrahima dollil ko ci ne ko yaakaar naa ni dëkk boobu soo fa demee, li ngay wër dinga ko fa gis. Ba papa ji waxtaanee ak moom ba pare, mu ni ko man maa ngi wàcc ci suuf, bàyyi la nga xalaat ci loolu. Maam Biram toogoon ci terrasse bi moom kase, mu nekkoon di sirote jus bi mu doon naan, wante tamit mu nekkoon di xalaat bu baax ci idée wu papa ji. Ba mu toogee xalaat ci lu toll ci 30 simili yooyu, mu jël décision am ne day dem Làmbaay. Mu jóge ci terrasse bi wàcc ci suuf, fekk baay ji ci biir salle bi toog, mu nekkoon di seetaan match. Maam Biram toog ci wetam ne ko: "Grand, pare naa pour bàyyi lépp dem Làmbaay. Dama bëgg nga wax ma plus ci dëkk boobu." Papaam wax ko lépp lu mu xam ci dëkk boobu di Làmbaay, ba pare ne ko temps yi nga xam ni dem naa fa yàgg na lool, te tamit temps yooyu laa fa gëj. Yow daal lenn rek laa lay conseiller mooy nga dem fa jël sa temps xool. Soo demee ba nga xam ni gis nga fa ki nga bëgg, nga jëlaat sa temps nekk ak moom, xool jikkoom. Su la doyee nga jël ko soxna. Ba ko papa ji waxee lool ba pare, Maam Biram taal otoom jubali ci entreprise am. Ba mu yegsee, mu toog ak directeur général am. Mu wax ko ne ko day voyage ji pour mu gérer ko entreprise am yépp. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, waxtu yooyu fekkoon ni Maam Biram defoon na ay préparation am yépp. Mu demoon marché, dem jënd ji ay yére ki dàll yu simple yi nga xam ni cherul. Ba ñu xëyee ci suba si, mu jël bus jubali ci dëkk boobu di Làmbaay. Ñu teg ci ay waxtu yu néew mu yegsi ci dëkk boobu. Mu nekkoon di dox di xool dëkkuwaay bi. Affaire yi rafetoon lool ci moom. Mu amoon ay kër yu mag yu amoon ay ëtt yu rëy, am ay garab yu mag yu nekkoon ci biir. Wante li ko gënoon a neex ci dëkkuwaay yooyu mooy suuf su rafet gim daan gis ci biir kër yi. Mu nekkoon di xool kër yi mel ni touriste. Kër yu yaatu yim daan gis neexoon ko lool.
Oteeg këru Ndakaaru yi nga xam ne dañoo xatoon torop, mu luwe foofu benn kër gu simple wante tamit rafet. Comme que moom tàmbul woon voyage yu xawoon a sori yooyu, mu xawoon a sonn, dem tëdd ji noppalu. Ba ñu xëyee ci suba si, Maam Biram soloon lu simple, mu toog ci benn banc bant, mu nekkoon di xool xale yi doon foo côté boobu. Mu amoon mbégte lool, tàmbalee di ree. Mu doon sentir ci xolam li mu musul woon a xam. Xolam seddoon wante tamit féex. Mu dem ci boutique bi pour jënd li mu war a lekk. Li muy nekkee di dox noonu, kenn daanu ko xool. Loolu yokkoon a tax mu bëggoon dëkk boobu, ndaxte nit ñi foofu kenn xamu ko woon. Muy dox ci mbedd mi, sol yére bu simple ak kilot bu ndaw, di dox di siiñ ba ñi di ree. Xolam seddoon guy. Li ko indi woon ci dëkk boobu di Làmbaay, muy mbëggeel gu dëggu ak sincère. Mu nekkoon di doog a tàmbali. Ci beneen côté ci dëkk bi, mu amoon benn maire bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Soxna Jàllo. Mu nekkoon jigéen bu ñu jox cër ci quartier bi. Moom mi ngi amoon ay seex yu jigéen, Rama ak Yaama. Moom jëkkëram dafa teeloon a génn àdduna, bàyyil ko fa doomam yooyu, moom kese mu nekkoon di leen gérer. Mu yaroon leen ci mbaax, diiñ ak respect. Seex yu jigéen yooyu dañoo ndiroo woon lool ba pour nga xàmmee leen lu jafe la. Ak li ñu ndiroo ndiroo, ñoom ñaar seen jikko yu bokkuñu woon. Yaama mu nekkoon taaw bi nga xam ni moom moo njëkkoon a juddu ci ay simili yu néew. Moom dafa jëloon jikko yaay ji ci baax, am yar ak respecté bépp nit. Moom da daan jóg fajar avant jant bi di génn, mu dem ubbi restaurant bi nga xam ni moom moo ko moomal boppam. Mu tuddee woon ko Chez Yaama. Ba pare daan fa togg ay añ yu amul fenn. Liggéeykat yi daan liggéeyee ci quartier boobu, touriste yi at ñi nga xam ni dañoo defoon escale ci dëkk boobu, ñoom ñépp fa lañ daan añee. Mu nekkoon jigéen ju baax, ju yaru, bari woon kersa, ñàkkoon problème, maanu, amoon yar, teggin ak dignité. Moom képp ku daan ñëw ci restaurant boobu dala daan accueillir ak yar, wante tamit foo ko fekk mi ngi siiñ ba ñi di ree. Moom restaurant bi mu yoroon ngandewul woon, wante mi ngi rafetoon te set wecc. Miir yi mu pentiroon ko peinture bu weex. Ci placard bi mu rangé ci woon ay leketu aada ak cosaan. Miir bi mu tafoon ci ay photo waa famille am. Bërëb boobu dafa simploon comme ki ko moom. Client yi fa daan ñëw dañoo bëggoon lool lim daan togg, wante tamit ñu nawoon ko ci yar ak tegginam at bëgg gi mu bëgg nit. Kii di Rama di seexam bi, moom ak Yaama dañoo wute woon lool. Mun nañ wax ni sax ay contraire lañ. Moom mi ngi jëloon yoon bu uteeg yoonu seexam. Rama moo gënoon a am alal ko Yaama, wante li nekkoon ci ginnaaw am amam, wante daa amoon lu nekkoon ci ginnaaw am amam ba mu nekk di ko nëbbu waa famille am. Chaque suba day génn wax yaayam ni mi ngi xëy. Moom mi ngi waxoon yaayam ni ci benn entreprise lay liggéeyee. Loolu lépp mu ko doon def pour justifier guddee gi muy guddee wàcc, wante en réalité da daan jaay boppam ci mbedd Ndakaaru yi. Moom matériel yu cher yi mu yoroon ak yéreeg saagu marque yim daan jënd, loolu lépp mi ngi ko amee ci jaayum boppam. Soxna Jàllo mi nga xam ne mooy yaayam, moom xamul woon ni doomam day jaay boppam. Moom parfois da daan toog jaaxle ndax doomam bi ni mu doon guddee ñibbisi ci kër gi. Wante Rama saay su daan yegsi ci kër gi, da daan kàcc yaayam, daan wax yaayam dafa amoon réunion bi nga xam ne guddi lañ ko tàmbalee, wala mu naan ko dafa amoon dîner d'affaires. Moom Soxna Jàllo da daan kontaan lool ci cadeau yu cher yi ko doom ji daan indil. Mu foogoon ni doom ji dafa amoon liggéey gu baax ba pare ay affaire am dox, ba yaay ji ci boppam nekkoon di ndamoo loolu. Wante moom yamul woon ci loolu kase. Moom Rama dafa nekkoon jigéen ju rëy, xamadi woon ba pare amul woon benn respect ci nit ñi. Moom su daan gis seexam bi Yaama di xëy ci restaurant wam bi, daka daan jéppi lool, daan wax naan Yaama amul ambition, daan wax naan dafa yàq àddunaam ndax ni mu nekkee ci restaurant di servir ay nit yu tekkiwul dara. Moom Rama rarement la daan ñëw këram seet ci yaayam. Kii di Yaama moom rarement la daan gisanteeg seexam bi di Rama, ba pare mu bëggoon ko lool comme yaayam. Moom it da daan nekk di ko ndamoo. Da daan yàqamti lool Rama jóge Ndakaaru ñëw ci kër gi, mu gis ko, toog waxtaan ak moom. Moom ba léegi mi ngi denc seeni souvenir, mooy temps yi ñu nekkee xale di foo, daan waxtaan, di kaf, di foo, di reetaan, daan dencalante ay secret, wante tamit daan toog parfois di waxtaan ci seeni rêve. Kii di Yaama moom saay su daan wàcc, da daan toog ak yaayam ci ëtt kër gi di waxtaan ak moom. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci Rama. Ñu nekkoon daan wax ci moom naan bés dina ñëw dina bàyyi colin gu bon gi muy solu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di seeni dëkkandoo ci ñaari seex yooyu, tànnoon nañ ki ñu faral ba pare. Mu nekkoon Yaama mi nga xam ne da doon liggéey liggéey bu honnête, mu nekkoon ku yaru, wante tamit mu amoon respect ci ñëpp. Ñoom seexu ñu woon a wax ak Rama, ndaxte moom dafa nekkoon nit ku rëy, Mën a dàgga sante, wante tamit gaawoon a mer. Rama saay su daan romb ci mbedd mi ak sol yu bon yim daan sol, paa yi dañ daan yëngal seen bopp ba pare dumbooyu ko. Seen yaay moom fu mu toll mi ngi nekk di leen ñaanal. Yaama nekkoon di eggale liggéeyam ci restaurant bi. Rama moom it mu nekkoon ci liggéeyam di jaay boppam. Mu amoon benn bés Maam Biram di doog a ñëw ci restaurant wu Rama bi. Kii di Yaama nga xam ni waxtu woowu mi ngi nekkoon di servir ay client am añ. Ba mu ñëwee ba ci Maam Biram, ñoom ñaar seeni bët tase. Boobu Maam Biram moo nekkoon di ko xool ndax ni mu teeyee woon, yaru, xawoon na timide, wante tamit baax. Maam Biram nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool ndax soxna si nim nekkee woon di waxtaan ak client yi, wanoon leen yar ak teggin, wante tamit lu mu wax daa di ree. Maam Biram mi ngi ko doon doog a gis ba pare bëgg ko ci saasi. Ba pare li ko gënoon a neex ci ndaw soosu mooy li mu sol mi ngi simploon wante tamit rafet. Yaama moom it mu xool ko, amoon cofeel ci moom te xamul woon lan moo indi loolu. Waxtu woowu Maam Biram mi ngi ko fixé woon ba réer ci biir xelam, nekkoon di xalaat. Mu nekkoon di wax ci xelam naan musul gis lii ni mel. Nekkoon jigéen ju rafet, wàccee boppam ba tolloog suuf si, ba pare simploon àddunaam. Yaama jekki-jekki siiñ ba ñi ree, ba pare wàccee bëti ci suuf. Kii di Maam Biram, bés bu sàkk heure añ su daan jot, moom moo fa daan jiitu sax yeneen client yi. Moom teel a ñëw gim daan teel a ñëw leen rek moo ko waraloon, muy tànn place bu baax pour rek mën a jàkkaarloog jëmm jooju di Yaama. Ba pare li ko gënoon a neex ci journée am lenn dong la woon, muy fi Yaama di ñëwee ci moom di siiñ ba ñi di ree, doon ko wax lan nga bëgg a añee tey. Kàddu googu nekkoon kàddu gu ko gënoon a neex ci bés bi. Ba pare Maam Biram bés bu sàkk mu koy defee noonu. Mu nekkoon di jël tempsam di xool ndaw si, daan ko jàng bu baax a baax, daan xool lan mooy défaut. Wante li ko gënoon a jaaxle mooy gisul woon benn défaut ci moom. Kii di Yaama moom, depuis ba mu gisee Maam Biram ba léegi, saay su wàccee ba tëj restaurant wam, da daan toog ak yaayam, daan ko wax naan ko ci restaurant wam bi am na client bu bees bi nga xam ni ba mu fa ñëwee yàggul. Saay su ñëwee yegsi ci moom pour laaj ko lu muy lekk, ndaxte day yëngal xolam bu baax a baax. Ba pare saay su ko gisee mu ree, xolam day féex lool, te dafa rusa toog ak moom di ko wax li muy yëg. Soxna Jàllo nekkoon di ko déglu ak émotion. Mu gisoon ci doomam mbëggeel gu jéggi dayo, nga xam ni dafa timidoon lool. Mu bëggoon dem ci Maam Biram wax ko ay sentiment wam, wante xamul woon nan la koy defee. Ba pare saay su jëlee décision, fitam bi mel ni lu dem. Si la décidé dem ci seexam boobu di Rama pour mu jox ko ay conseil, wax ko nan la war a mën a def. Rama def tekk, nekkoon di ko déglu. Yaama ne ko: "Rama, li may sentir sama xol bi mësuma koo sentir ci benn góor, wante lenn rek mooy sama problème, mooy dama timide lool. Ba pare xawma su ma demee lan laa koy wax. Dama bëggoon nga jox ma ay idée ma wax ak moom." Rama xalaat bu baax a baax, ba pare mu xool seexam bi ne ko: "Ay booru 2 heures dinaa ñëw sa restaurant, ma wax waa ji say wax, wax ko li ngay sentir ci moom." Rama wax Yaama ne ko: "Amul benn problème sama seex bi, naa la lijjanti loolu ba mu def kocc." Kii di Rama nga xam ne xelam dafa ñoroon, ba mu waxee loolu seex bi ba pare, dik ko ni ko dina ko lijjantil waa jooju di Maam Biram. Fekk ni waxtu woowu amoon na yeneen plan pour boppam. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne presque léegi heure añ jot, Rama dem solu ji lu simple, mu dem ci restaurant ba pour wax ak Maam Biram. Moom demul woon foofu pour lijjantil seexam bi Yaama, moom dafa demoon pour doxaanal boppam waa ji. Rama ba mu duggee ci restaurant bi, automatiquement xamoon na seexam bi kim ko doon wax, ndaxte moom premièrement musul woon a gis Maam Biram ci quartier boobu. Ba pare dégagement wam bokkul woon ak ñi doon dund ci quartier boobu. Rama mu nekkoon fu sori di jàngat Maam Biram, comme que moom dafa yàggoon ci milieu Ndakaaru yi. Ba mu gisee teewam ak ni mu toogee, la xamee ni Maam Biram, même su dee du borom daraja wala borom xaalis, jege na ko lool. Ba pare kii di Maam Biram moom dafa xawoon a rafet. Rama moom it ci waxtu bi mu ko gisee noonu la ko bëggee. Rama ñëw ba ci Maam Biram table bi mu toogoon, mu wax ko: "Est-ce que mën naa toog?" Maam Biram siiñ bëñi ree, yëngal bopp bi ne ko waaw. Rama ñëw toog ci wetam ba pare tàmbalee di waxtaan ak moom. Boobu Maam Biram xamul woon ni Yaama am na seex. Mu foog ni ki muy wax ak noonu mooy ki moom restaurant bi, mooy jigéen gi tax mu fiy ñëw añee. Rama ñëw ba ci moom di waxtaan ak moom. Mu mel ni Yaama mooy wax ak moom, mu wax ko ne ko: "Man maay borom restaurant bi. Depuis ba ma la gisee ba léegi samay nelaw doyatul." Rama nekkoon di doxaan Maam Biram ba jël numéro de téléphone am. Ba ñu xëyaatee ci suba si, mu tàmbalee di ko envoyé ay message, daan ko woo téléphone, daan dajeeg moom ci ay lieu yu rafet pour waxtaan.
Mu nekkoon di def ay technique charme yi mu jàngoon ci cagatu gi. Yaama moom mi ngi nekkoon ci restaurant wam. Mu taxawoon fu sori, nekkoon di xool Mame Biram, doon xaar réponse am. Ndaxte Rama dafa ñëwoon ci moom ne ko wax naa ko mbëggeel bi nga am ci moom ak lépp, nee na nga bàyyi ko mu xalaat ci. Après lu mu décider rek dina la woo wax la ko. Yaama amoon li mu remarqué ci Mame Biram, léegi nekkatul di ko bàyyi xel, ndaxte foo ko fekk mi ngi nekkoon di envoyé ay message yi nga xam ni moom Yaama mënu ko woon a gis. Mook waa ji génnuñu, te Yaama saay su gisee Mame Biram di envoyé message di reetaan, nga gis mu tàmbalee di fiir. Mu wàccee bëti ci suuf, kanam gi triste woon lool. Xolam bi nga xam ni da daan féex saay su daan gis Mame Biram, léegi su ko gisee mu sëgg ci téléphone bi. Su ko daan xool da daan am mettitu xol. Ba pare mu nekkoon di wax ci xelam naan: lan moo tax waa ji woowuma ba léegi? Lan moo tax defaguma signe? Mu nekkoon di posé wu ay question yu bari te ba léegi xamagul lan moo xew. Semaine yi di gën di jàll, Rama nekkoon di gën di ñooxu Mame Biram. Moom da daan gisanteeg Mame Biram ci beneen dëkk. Loolu lépp mu ko doon def pour nëbbu ko seex bi. Wante tamit xamoon na ni waa dëkk bi dañ koo jéppi te mun nañ yàq diggante boobu. Mu nekkoon di def loolu pour rek sori ñi ko xam. Ba pare Rama nekkoon di toppandoo seexam bi, daan sol ay yére yu simple, di timit timit lu. Mu nekkoon di waxtaan ak moom ci tee ak dal. Mame Biram moom it tàmbalee di am yëg-yëg ci moom. Ba pare mu doon wax ci xelam naan: li ma doon wër gis naa ko, nit ku simple, yaru. Mu amoon benn bés Yaama jóge marché, ndugg ay légumes yi mu doon jëfandikoo ci restaurant am. Mu romb benn fast food bu rafet lool. Mu nekkoon di ko xool pour am ay idée defaraat restaurant wam, pour peinturaat ko, yokkaat ci ay décoration. Ni muy xoolee noonu, mu gis Rama ak Mame Biram toog di waxtaan. Ba mu gisee loolu, mu mel ni lu tiit. Mu bàyyi peñe marché bu mu yoroon, mu daanu ci suuf. Mu sentiroon ci xolam trahison bi ko gënoon a metti ci àddunaam, te ki ko ko tegoon du lu dul seexam bi Rama. Bëti feesoon dell ak rongoñ. Mu nekkoon di génnee li nekk ci xolam. Kanam gi triste woon lool, muy jooy jooyu méttee métti. Ba Yaama gisee Mame Biram ak Rama toog ci restaurant bu rafet boobu di waxtaan, mu tiitoon ba pañe marché bu mu yoroon daanu ci suuf. Mu sentir ci xolam trahison. Mu taxaw fu mu taxaw di xool seen boobu, rongoñi tàmbalee di tuuru. Mame Biram te ay loxo Rama di waxtaan ak moom. Ba pare ñoom ñaar ñuy ree ci kaw. Kii di Yaama moom ci côtéem, lu muy gën a gis seen boobu, xolam di gën di tàng ba mel ni luy waaj a toj. Wante tamit mu mel ni ay paaka la ñuy jamate ci xolam boobu. Ba mu yegsee ci seen biir kër, nga xam ni waxtu yooyu su daan yegsi da daan raxas ay légumam, wante ba mu yegsee bii pa dafa sànni ay ndugam ci perron bi, dem ci néegam tëju, toog ci lalam, eggale ay jooyam. Mu tàmbalee di xalaat seexam boobu, coup bi mu ko def. Rama digoon ko ni ko dina ko lijjantil waa ji. Ba pare li ko gënoon a jaaxal ci affaire yi mooy Rama daanul toog ci dëkk bi lu yàgg. Ba pare Yaama saay su yeewoo di ko gis ci kër gi, mu changé woon comportement wam, daan sol ay yére yu simple. Wante tamit li ko gënoon a jaaxal ci mbir yi mooy Mame Biram mi nga xam ni su daan ñëw ci restaurant bi da daan nekk di ko xool di ree, léegi talatul lenn lu dul téléphone am. Ci lay doog a xamee ni temps yooyu noonu yëpp Mame Biram Rama ci boppam la doon waxal. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Yaama bët yee ngi xonkoon cur, kanam gi sadd ndax jooy yim doon jooy. Mu amoon insomnie ndax xalaat yim doon xalaat, wante tamit mu amoon mettitu xol. Mu bàyyi ay rongoñu naqaram di génnal boppam. Moom li ko gënoon a metti ci mbir yi mooy trahison boobu ci ki mu jóge, ki nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk deret, nekk ay seex, xaritoo woon lool, daan jàppalante, wante tamit daan dencalante ay secret. Jëmu jooju moo ko trahir, suufu ko jël ki yëngal xolam. Ba ñu xëyee ci suba si, ba Rama ñëwee ci kër gi, Yaama nekkoon ci waañ wi taxaw foofu di ko xaar. Boobu seen yaay dafa demoon marché, ñoom ñaar kott ñu nekkoon ci kër gi. Rama dugg ci waañ wi, waxtu woowu yëgul woon ni seex bi xam na lépp. Mu jël thermos bi ak benn kaas, mu tàmbalee di xelli kafe mel ni dara xewul. Yaama nekkoon di ko xool, xar kanamam triste woon lool. Jékki-jékki wax ko ne ko: yëg naa lépp, gis naa la démb yow ak Mame Biram ci benn restaurant. Kii di Rama mu jékki-jékki def tekk mel ni statue. Rama eggale xelli kafeem, guux ci benn guux, ba pare nekkoon di ree ci kaw a kaw. Rama tontu Yaama ne ko: yow pour man daa am lu xew, wante nag dinaa la xamal benn affaire, yow dangaa faible. Ba pare li ma gën a metti ci yow, luñ la wax nga gëm ko. Balaa may dee ngay yaru.
Yarulu di timide timidlu. Àdduna bi ñu nekk nii du yar moo la mën a may dara. Loolu rek jàngat la si man ak yow. Xoolal sa bopp, yow yaa ngi yaru yarulu, jox waa dëkk bi yëpp respect, te xoolal li nga am, di liggéey ci restaurant bu tekkiwul dara, restaurant bi nga xam ne amoo ci dara. Mu ni ko man rek war naa laa mën a doy misaal. Xool ma, man respecté wu ma kenn, amul dëkkandoo, amul mbokk, du ma nuyu kenn, te sama salaire semaine moo ëpp sa 2 weer ci restaurant bi. Kañ ngay yeewu, ma sœur? Mu jaaxle woon lool ndax sœur bi lim ko wax. Rama dolil ko ci ne ko gis nga àdduna bi, loo bëgg rek danga ko war a jël, soo ko deful rek keneen ñëw foqati ko ci sa ay loxo. Kàddu yooyu noonu mu ko wax metti woon ko lool, wante tamit mu tàngaloon xolam ba fi mu taxaw ay rongañam tàmbalee di génn. Yaama nekkoon di jooy, di waxaale nànk seex bi naan ko dama laa wóolu woon te yow rek laa osé woon wax samay sentiment. Rama naan kaasu café bu mu yoroon ba mu jeex ba pare tontu ko ne ko bëggeel xare la, danga bëgg ma bëgg, wante dafa fekk ma gën laa muus fu la ay stratégie. Kii di Rama ay tontam gàttoon lool ba pare mel ni ay puso yi doon jam xolu sëram bi. Ñoom ñaar seen xuloo googu ñu doon xuloo taxoon ku nekk ci ñoom tee sa bopp. Ñoom ñaar mbëggeel gi ñu amoon ak jàppante bi ñu jàppante woon, loolu lépp dañoon ci bés boobu. Bés yi nga xam ni ñoo ci topp, Yaama nekkoon di gérer restaurant wam, daan def comme nim ko daan defee, nekkoon di wane yar ak teggin ci ay client wam, wante tamit parfois mu ree. Wante ñi ko xamoon bu baax a baax xamoon nañ ne am na lu xew, ndaxte waxtu yooyu ay bëtam doon na ko wane. Maam Biram saay su daan dugg ci restaurant wam, moom xamul woon ne Rama seex la, te tamit pour moom mi ngi génn ak borom restaurant bi. Yaama su ko daan gis foofu, xolam da daan tàng jër, mel ni luy dagatoo. Yaama xam léegi Maam Biram ki muy envoyé ay message ba pare su daan gis jëmm jooju di ree, xolam di gënoon a metti. Moom merewul woon Maam Biram ndaxte xamoon na ni deful woon dara. Yaama parfois day taxaw fu sori di xool waa ji mu sëgg ci téléphone am di ree, mu jekki-jekki xolam tooy, rongo ñi tàmbalee di génn. Soxna Jàllo nga xam ni mooy seen yaay, moom xamoon na ni am na lu xew ci ñaari seexam yooyu. Kum ci laaj ci ñoom ñaar lan moo xew, ñoom dañ ko daan tontu ne ko dara xewul. Seen yaay da daan jaaxle ci seeni comportement ci biir kër gi, mu nekkoon di leen ñaanal pour ñu melaat li ñu meloon. Bañ ci tegee ay 6 weer yooyu, lu Olof Njaay di wax naan ndox du bàyyi yoonam, Rama tàmbalee di soppeeku. Maam Biram mi foogoon ni mi ngi génn ak benn simple nit buy gérer benn restaurant, mu bëggoon ko ndax simple gi mu simploon. Wante ba si lu ñuy gën di dem, Maam Biram tàmbalee di am ay seetlu si moom. Mu amoon si benn ngoon, ñoom ñaar ñuy doxantu si quartier Lambaay yi di waxtaan. Maam Biram nekkoon di xool sac bi Rama tee si ay loxoom. Mu gisoon ko si ay boutique de luxe ñu koy jaayee lu cher, ba pare lim doon jar mu romb bu baax 2 weeru salaire si kuy gérer benn restaurant bu ndaw ci dëkk bi di Lambaay. Ba si di dem, Maam Biram tàmbalee di gis soppeeku Rama. Mu nekkoon di sol ay montur yu cher lool, ay yére classe dernier cri, ay takkaayu or yu diis, ay dàll yi nga xam ni ci ay borom xaalis rek la ko daan gis. Wante tamit li ko gënoon a jaaxal ci loolu, saay su gisanteeg Rama da daan indi portable bu cher bu bokkul ak bi mu indi woon démb. Ba pare li ko gënoon a jaaxal ci loolu mooy guddi gi su jotee Maam Biram daanul mën a gis Rama. Mu nekkoon di ko woo ba sonn du ko jot. Ba pare saay su gisanteeg moom, Maam Biram su ko daan laaj fan nga nekkoon démb ci ngoon, tey mu wax lii, suba mu wax leneen. Daan ko wax naan ko dama amoon benn réunion bi nga xam ni dafa guddee. Beneen yoon mu wax ko ne ko dama nekkoon di def benn formation professionnelle, wala mu ne ko dama amoon urgence ci sama famille. Excuse yi nekkoon di gënoon a bëri ci fan yooyu. Yaama mi ngi tëju woon ci néegam, jaaxle woon lool. Moom mi nga xam ni moom lañ doon coow ci quartier bi naan nit ku ñàkk problème, ku mën a ree la. Léegi ku ko daan xool xawoon ko yërëm, xam ni am na problème yi muy jànkoonteel. Restaurant bi nga xam ni nit ñi dañ fa daan ñëw, léegi da koy tëj, tëju ci biir néegam di jooy suba ngoon. Ay client am dañ ko doon namm lool. Moom jooy yim doon jooy moo nekkoon wéetalam. Lalam bim daan tëdd sàng moo ko daan nax. Kii di Maam Biram moom ci côté mi ngi gis ne Rama mi ngi koy gën di sori, te waxtu yooyu fekkoon na ni mu amoon mbëggeel bu jéggi dayo ci moom. Mu décidé ni da koy takk, doon wax ci xelam naan mun naa am su ko takkee Rama dina gën a honnête, wax ko dëgg-dëgg ci lan la ne. Bañ ci tegee ay fan yu bari, Rama ak Maam Biram ci seen côté ku ci nekk di def seen préparation de mariage. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, fan wu ñu nekkoon nekk bésu mariage bi. Xew boobu ñu defoon ko ci digg mbedd Lambaay, mu nekkoon fête bu neex. Taq googu feesoon dell ak ay nit, tama gi di jolli, géwël yi di way, fecckat yi dugg ci biir géew gi di fecc. Musique bi fooroon lool ba foo doon toll ci dëkk bi di ko dégg. Mu amoon benn 4x4 bu weex bu rafet ñëw gaare ci digg géew gi. Rama wàcc ci oto Bi soloon benn robe de mariage bu rafet. Maam Biram ñëw ba ci moom, tee ko di siiñ ba ñi di ree, nekkoon di ko wax nànk naan ko: "Laf cat, rafet nga lool." Rama muñ, ree ree bu simple. Kii di Maam Biram boobu invité woon na ay xaritam yi nga xam ne ñi ngi jóge woon ba Dakar. Ci xaritam yooyu mu am si kenn ku ñuy wax Amadou Sarr, nga xam ni moom borom alal bu mag la. Ndakaaru dafa amoon ay hôtel yu mag a mag. Mu xool ndaw si, xàmmee ko. Mu ñëw ba si Maam Biram, xëcc loxoom ne ko: "Ndaw si xàmmee nañ ko bu baax a baax, day jaay boppam, te liggéey boobu muy liggéey di jaay boppam, mi ngi koy defee ci quartier Almadi yi." Maam Biram xulli bëti tiit, mu wax Amadou Sarr ne ko: "Non, xoolal ndaw si bu baax, est-ce que juumoo?" Amadou tontu ko ne ko: "Xàmme naa ko bu baax, ndaxte gis naa ko ba tàyyi ci samay hôtel, mu daan ànd ak ay góor yu bokkul." Maam Biram ba mu déggee révélation yooyu, mu mel ni àddunaam dafa tukki. Mu am déception bu rëy a rëy, santiraale ci xolam trahison bu met. Mu nekkoon di xool Rama xoolu jéppi. Rama moom it mu gis xaritam yi muy waxal, mu xàmmee leen bu baax, ndaxte daan na dajeek ñoom ci coin Almadi yi. Ci la xamee ni secret bi mu doon nëbb feeñ na. Seeni bët daje. Rama jekki-jekki daanu ci suuf si, tàmbalee di jooy jooy yu méttee métti. Ay rongoñam yi doon génn yàq maquillage yim defaroon ci kanam gi. DJ bi arrêté musique bi, géwal yi doon way ñoom ñëpp ñu noppi. Ba pare waa dëkk bi yëpp taxawoon benn place jaaxle. Maam Biram waxtu yooyu fekkoon mu meroon lool. Mu taxaw ci digg géew gi, joxoñ ko baaraamam ne ko: "Lan nga ma mën a defee lii ni mel? Man mii nga xam ni dama la wóolu woon, amoon respect ci yow, jox la sama xol." Maam Biram nekkoon di wax ak moom ak xol ba baatam di lox. Waxtu yooyu kenn mënu ko woon a téye. Mu dooleel ko ci ne ko: "Temps yi ma la doon woo téléphone daanoo ma jël. Su ma la daan bëgg a gis guddi pour waxtaan ak yow, daanu ma la gis. Naka te temps yooyu noonu yëpp yaa ngi woon ci mbedd Ndakaaru yi di cagatu, di jaay sa bopp." Boobu Rama mi ngi toogoon ci suuf si, wàccee bëti ci suuf, nekkoon di yokk ay jooyam. Boobu Maam Biram mi ngi doon wax, Rama tontuwul, ndaxte waxtu woowu xam na ni dëgg gi feeñ na, mënatul inventé dara wala mu kàcc génn si. Ba pare waa dëkk bi yépp waaru woon ci révélation boobu, ba ku ci nekk di ci sànni ay kàddu. Ñu nekkoon di ñaawlu jëf jooju mu def. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, xew bi tas ci lu gaaw gaaw. Invité yi ku ci nekk jël sa yoon dem ñibbi. Ñoom ñëpp ñu nekkoon di waxtaanee ci Rama, liggéey gim doon liggéey. Ba pare nouvelle boobu nekkoon di tas ci biir dëkk bi. Waxtu yooyu Yaama mi ngi tëju woon ci biir néegam, xolam tàngoon jër. Moom it mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte waa ji mu bëggoon def ko ci xolam. Bés boobu la nekkoon di taq seexam bi di Rama bi nga xam ni daf ko trahir. Moom waxtu yooyu yëgul li xew. Kii di Maam Biram, jëf jooju daf ko metti woon lool, ndaxte moom mi ngi jóge woon ba Dakar, bàyyi fa ay jigéen yu mu xam, ñëw ba ci Lambaay pour xool ku baax, pour rek bañ a dund genre problème yu mel nii. Moom mi ngi doon xool nit ku simple, ku diiñ, ku baax. Mu amoon yaakaar dal ci lu mu doon seet. Nakate ki mu naroon takk daf ko nëbbu boppam. Mu jëlee woon ci Rama trahison bu metti, mettitu xol ak ñàkk wóolu keneen. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ni Maam Biram mi ngi doon defar ay bagaasam pour demaat beneen dëkk, ndaxte lim doon seet ci dëkk bii di Lambaay gisu ko woon. Mu nekkoon di ranger ay bagaasam, mu am ku fëgg ci buntu néegam. Maam Biram ñëw ubbi buntu néeg bi, mu jàkkaarloog face à face ak Yaama. Kanam gi mi ngi xawoon a changé ndax jooy yu bari yim doon jooy. Maam Biram mu foog ni Rama la, xolam tàngoon jër. Mu xool ko ba pare yuuxu ko, te ay loxoom ba mu dëgër ba nekk sax di ko gaañ. Mu ni ko: "Soxlawuma sa benn explication, dama bëgg nga génn sama kër." Ba pare Maam Biram nekkoon di ko bumax. Yaama ne ko: "Xaaral, déglu ma, danga juum, du man maay Rama." Taxawoon di ko xool, jaaxle woon lool, ba pare di bàyyi nànk loxoom bi mu téewoon. Maam Biram ne ko: "Lan ngay wax nii? Danga ma bëgg a dofloo wala?" Yaama ay rongoñam tàmbalee di génn. Mu àggale wax Maam Biram ne ko: "Maa ngi tudd Yaama. Rama moomu ngay wax sama seex la. Man maay kiy liggéeyee ci restaurant bi. Rama daf la nëbbu boppam ba pare trahir ma man. Ba pare li ma gën a metti ci histoire bi mooy lan moo tax waxuma la dëgg gi." Maam Biram xulli bët yi arrière, jaaxle woon lool. Mu entré ko ci biir néeg bi. Ñoom ñaar ñu toog ci lal bi, tàmbalee di waxtaan. Moom ba léegi gëmul li ko Yaama wax. Muy wax ci xelam naan: "Lii lan la mënee nekk? Lan moo tax musuma xam ne Rama amul seex, te pourtant ñëw naa seen kër ñetti yoon?" Question yi bari woon lool ci boppam. Yaama gis ni Maam Biram mi ngi doon hésité. Fi mu taxawee noonu, mu nettali ko histoire bi yëpp ni mu demee. Mu nettali ko nan la Rama foowee xolam, Wante tamit lan la def ba xam ni daf ko trahir. Ba pare doolil ko ci ne ko ba mbir yooyu amee, moom mi ngi daan tëju ci néegam di souffrir. Yaama waxaale ko mbëggeel gi mu amoon ci moom ak depuis kañ la doon sentir loolu ak depuis kañ la doon sentir mbëggeel ci moom. Mu waxaale ko ne ko sentiment yooyu noonu mu doon yëg, li tax ñëwu ko wax ko ko mooy moom dafa nekk nit ku timide, ba pare mu rusoon ko ko wax. Maam Biram defoon tekk, nekkoon di déglu histoire am. Mu gisoon ci bëtu Yaama dëgg gu sincère bi nga xam ni mësu ko woon a gis ci Rama, wante ba léegi wóolu ko woon ndax trahison bi ko Rama defoon taxoon wóolatul kenn. Maam Biram wax Yaama ne ko: nu may xamee ni yow yaa nekk ci dëgg? Lan laa mën a xamee ni yow it meloo ni comme sa seex bi Rama? Yaama muuñ, xaw a reeree bu ndaw, ba pare wàccee bët yi ci suuf, tontu ko ne ko: mënuma laa forcer nga gëm ma, wante soo bëggee xam man maay kan, toogal tuuti ci dëkk bi di Lambaay, nga def ay recherche ci man. Demal nga laajte dëkkandoo yi, dinañ la wax man maay kan ak ban genre nit la. Yaama ne ko: man duma Rama, duma kuy wor wala kuy tromper nit. Maam Biram décidé waat toogaat ci dëkk boobu di Lambaay pour rek xam dëgg-dëgg kan mooy Yaama. Jour yi di jàll, Maam Biram di amaat confiance, ndaxte bépp dëkkandoo bi mu doon toog ak di waxtaan ci Yaama, ñooñu dañ koo xamaloon ne ko jigéen ju baax a ngi noonu, gu am respect ci nit ñi, am yar ak teggin, wante tamit nekk jàmbaar. Ñëpp xamee ko ci liggéey bi muy restauration. Musul jàppante kenn ci quartier bi. Au contraire, nit ñi suñu amee ay problème, moom mooy kiy ñëw arranger lépp ba ñooñu noonu mu doon régler seeni problème àndaat. Ki di Maam Biram mu gën a xóotal ay recherche am, daan ñëw di fréquenter ci restaurant wu Yaama, daan ko seetlu ni muy waxtaanee ak ay client am, yar gi mu am ak teey ak reewam gu rafet. Maam Biram tàmbalee moom it di sentir mbëggeel ci moom. Moom li ko gënoon a yéem ci Yaama mooy moom dafa simploon oteeg Rama. Moom xoolul woon am am wala gloire, da daan sol ay yére olofam yu simple wante rafet. Maam Biram xolam tàmbalee di féex nànk par nànk, wante tamit muy gën a am cofeel ci ndaw soosu di Yaama. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: jabar ju mel nii nag laa doon seet. Yaama ak Maam Biram tàmbalee di génn. Waa dëkk bi yépp kontaan ci seen génn ñoom ñaar, ndaxte ñoom xamoon nañ tamit Maam Biram nit ku baax la, ndaxte ci dëkk boobu jàppale woon na fa ay jeunes yu bari, yóbbu leen Dakar, utal leen liggéey yu baax a baax. Xamoon nañ tamit ni nit ku dëggu la. Mu am benn bésu dimanche, Maam Biram bett Yaama ci biir këram. Ñoom ñett ñu toog ci biir salle bi. Maam Biram ñaan soxna Jàllo Yaama pour def ko soxnaam. Boobu Yaama mi ngi nekkoon ci wet gi di déglu ay kàddoom. Ba mu déggee lii ni mel, mu amoon mbégte lool. Ay rongoñam tàmbalee di génn ci bëtam. Yaama mi nga xam ni seexam bi Rama daf ko trahiroon, mu nekkoon di jooy suba ngoon, di dund ci naqar. Bés boobu mu fàtte woon douleur gi mu dundoon yépp. Mu kontaanoon lool, nekkoon di jooy jooyu bànneex. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Maam Biram ak Yaama daje ci benn restaurant bu rafet. Maam Biram wax ko lépp ci moom. Mu wax ko ne ko nit ku am xaalis la, wax ko fi mu jóge ak li tax mu ñëw dëkk boobu. Yaama amoon mbégte lool ci sincère bi ko Maam Biram woon. Ñoom ñaar ñu àggale seeni waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu, ñoom ñaar ñu defoon benn mariage bu simple. Ñu defee woon ko ci dëkk boobu di Lambaay. Ñoom ñi ngi bëggoon lu simple dong, wante waa dëkk bi yépp ñu ñëw feesoon fa dell. Ñu àndoon ak ñoom di célébrer mariage boobu. Kii di Yaama, géwël yi ñëw taggal ko ay maamam. Mu kontaanoon lool, nekkoon di leen may xaalis. Seen mariage boobu neexoon lool. Ba pare ñi ñëwoon ci xew boobu ñëpp kontaan. Maam Biram moom it invité ay quelques mbokkam ak ay xaritam, ñu teewal ko fa. Xew boobu soppeeku rëyoon lool. Rama mi nga xam ni Yaama invité woon na ko, ñëwul woon ndax dafa rusoon ci jëf gi mu defoon. Ba pare moom nekkul woon Lambaay. Ba waa dëkk bi xamee secret la dem Dakar dëkk fa. Ba pare avant muy dem Ndakaaru, bàyyi wool nag Yaama benn bataaxal. Bataaxal boobu mi ngi ci doon jéggalu. Bataaxal boobu mu nekkoon di jéggalu seex bi Yaama, souhaité ko heureux mariage. Yaama mi nga xam ni seexam bi tooñ na ko, mu mujjoon koo jéggal, xam ni dafa juum. Ba mariage boobu paase, Maam Biram ñibbi Ndakaaru ànd ak soxnaam. Ba ñu duggee ci biir kër gi, Yaama dafa waaru woon lool, ndaxte moom ci film yi rek la daan gis genre kër yu mel nii. Lu muy gën di xuus ci biir, muy gën di waaru, wante tamit am mbégte. Maam Biram présenté ko waajuram bu góor. Bés boobu ñoom ñett ñu toog ci salle bi di waxtaan. Ñoom ñëpp ñu nekkoon di waxtaan mel ni comme ay morom. Yaama léegi mi ngi toogoon ci donkaasi gi. Moom xaalis taxul woon mu soppeeku, au contraire dafa gënoon a am dignité. Moom mi ngi dëkkoon ci kër gu rafet, amoon xaalis lool, wante alal googu noonu mu yor taxul woon mu changé ci nit ku mu doonoon. Dafa joxoon cër personnel yi doon liggéeyee ci kër googu, muy gardien yi, Femme de ménage yi ak bépp nit bu doon liggéeyee ci kër googu. Mu yemale leen ñoom ñëpp, respecté leen. Kii di Maam Biram moom ci côté mu amoon mbégte lool, ndaxte soxna sim doon wër bëggoon ko ci xolam. Li mu bëggoon noonu, Yàlla may ko li ko gën, muy soxna soosu di Yaama. Ñoom ñaar bés bu sàkk seen mbëggeel nekkoon di gën di ngande. Rama ci côté moom mi ngi luye woon benn appart bu ndaw Ndakaaru bu soreewul ak kër gu seexam bi ne. Ba pare li mu defoon Yaama metti woon ko lool, ba fu mu nekk loolu lay xalaat. Moom dund nëbbatu gim doon dund at kàcc yim doon kàcc jëmm yooyu di Maam Biram ak Yaama, loolu sonaloon ko lool. Mu amoon benn bés Yaama doon doog a wàcc ci liggéey bi mu doon liggéey. Liggéey boobu nekkoon benn restaurant bu mag bu nekk ci biir Dakar. Ni muy doxee noonu mu seen ki nga xam ne daf koo xam lool, wante ba mu gisee melokaanam mu waaru woon lool, jaaxle, wante tamit am lu ko metti. Jëmm jooju nekkoon Rama. Mi ngi toogoon ci benn banc public, jeexoon tàkk, kenn xamul woon li muy nduroog. Mu nekkoon di xool benn côté fixé fa. Yaama ñëw ba ci moom toog ci wetam, te Rama bàyyiwu ko woon sax xel. Ba ko Rama gisee, mu wàccee ay bëtam ci suuf, rusoon lool, tàmbalee di jooy. Rama nekkoon di jégalu seexam boobu di Yaama. Mu ni ko: "Maa ngi jégalu bu baax ci li ma la def lépp. Yàq naa sunu xaritoo maag yow, mbëggeel gi amoon sunu diggante ñun ñaar, ak li ci gënoon a importance muy confiance. Yàq naa lépp, maa ngi lay ñaan nga jégal ma." Rama nekkoon di jooy jooy yu méttee métt. Yaama moom it nga xam ni dafa bëri woon yërmande, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu tontu seexam bi ne ko: "Rama, man ba ma la jégalee yàgg na. Rama, man ba ma la jégalee du tey. Depuis ba nga ma envoyé bataaxal boobu laa bàyyi woon lépp mu sedd. Jégal naa la bu yàgg." Ba ñu tàggatoowee ba ku nekk dem ñibbi sa kër, ba ñu tàggatoowee ba ku nekk ñibbi fi nga dëkk, Yaama dem gisanteeg jëkkëram di Maam Biram. Mu expliqué ko kaawu Rama. Maam Biram ak Rama lim ko tooñee woon dans le passé. Moom it mu bàyyi lépp mu sedd. Mu tàllal ko loxo, jël ko jàppale ko, utal ko benn restaurant bu mag, moom it bàyyi ko mu koy gérer boppam. Yaama ak Maam Biram eggale di dund seen bànneex. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, samay frère ak samay sœur, di leen wax ni léegi décidé naa ba pare. Léegi 2 semaines yi damay defar histoire yi nga xam ne Sénégal laa koy raconté, wante tamit def ko ay turu sénégalais. Ma jël beneen semaine def si yeneen histoire yi nga xam ne ay yeneen dëkk la. Wante tamit di leen laaj ba xam musique de fond yi may def si suuf nii, ma bàyyi ko nii wala ma def ko simplement. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.